Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Su ko defee ñu gën a dolli dal gi, ni ma ko waxee woon léegi, ñu dolli dal gi ak taalibe. Sëriñ bee ko jàngaleel boppam, wax ne juróom-ñaari yëf mooy panki ak taalibe. Juróom-ñaar, nañ ko bàyyi xel, nañ ko déglu bu baax a baax. Sëriñ bi ne juróom-ñaar yi mooy panki taalibe gu dëggu. Bi mu koy lim, bi mu njëkk a tudd mooy liggéeyal sëriñ bi, te liggéey bi nga koy liggéeyal ne jëme Yàlla dong tax. Awaluhal xidmatu li cheikhi nasih di wàcci baaxeen xat adamilul fasih, mooy liggéeyal sëriñ bi. Xidma nag lu yaatu la, mooy jépp jëf joo xam ne da nga koy jëfe sëriñ bi te Yàlla dong tax. Xidma mooy la nga koy liggéeyal te sakkoo ci pay gu teew, mooy jëf ji nga koy jëfal sakkoo ci pay gu teew. Su woote woon ne nañ dem liggéeyal ma xel koom, kenn kon da ngay bàyyi sa liggéey, bàyyi sa yitte, te sa place, dem ci sa moyen bopp, liggéey ba liggéey ba sotti, doone na ma sëñ bi fay, da nga delluwaat ci sa liggéey. Kon mooy la nga ko soxlaa, kon du léegi du tey. Su ko defee kon liggéey kon mooy bi ci njëkk, ba ca topp mooy ñàkk gaaral, ba ca topp mooy xam lu say farate jëmm, ba ca topp mooy jébbalu ndax mënu na mu te jébbaloo ko, ba ca topp mooy aju ci moom aju gu wér ak ñàkk gaaral yii ak cofeel gu dëggu ci sa xol. Li may tëje waxtaan wi, ndax bëggu ñëw tee sami jotaay bu yàgg, li ñu koy tëje rek mooy ab murit war naa am ci farlu loo xam ne warta wékku ci sëriñ bi, mën a wékk sag texe ci sëriñ bi. Waaye lay sagu murit mooy fexe ba ëllëg nga bokk ci ñuy jàppale sëriñ bi ci ràmm ma. Loolu dama ci nettali xisa boo xam ne sëñ am sut jaxate moo ko nettali, mu xew woon ca gànnaar. Gànnaar day metti woon na lool bi fa sëriñ bi nekk, tàng na, ngelaw la bari na, ndox am ñàkk, manqué na ndox, manqué na lu ñu jëfandikoo, ya fa dajoon bari na. Sëñ su neen dem nañ ba jëmmi bis nag, li fi des ci ab dund bu ñuy dunde benn saako njaxnaat la. Njaxnaat xeetu dugub la. Te booba ña fa nekk ci taalibe yu jóge Sénégal mat nañ 85 nit. Te bokk te taalibe naar ya fa nekk, te ñoom ñëpp seen dund mi ngi aju ci benn saako njaxnaat bi. Ne ñu tàmbali ñu tëral pexe muy saa bu ñu xëyee, kenn ku nekk ñu tëbb tibb am ngëb ci pem mi jox la, ci saako bi jox la, nga yëy. Yaa xam da ngay yëy, yaa xam da ngay kaas, yaa xam na ko def daal, waaye bala nga ko amaat waxtu dees ci suba sa. Ñu di ko def 3 fan ba ko ñeenteel, saako ba faf jeex, te leneen luñ mën a dundi nekku fa. Ne sëñ bi daal di mbaarlu am mbaar ci digg kër gi. Su jullee suba ci jàkk ji ba génn, dikk toog ci mbaar mi, wër gi ñu koy wër di ko gis muy wax ñuy dégg, mooy neex ci ñoom ba duñu yëg xiif. Su jëlee tisbaar des ci mbaar ma toog, jël takkusaan def ko, jël timis def ko, julli gee def ko. Bu jullee gee ba ñëw nag, day séddale ay dog, joxe ay jukki, kenn ku nekk mu jox la loo ne loolu mooy dox si diggante xiif ba doo ko yëg. Ñu sax ca 3 fan yoo xam ne dugub seen gémmiñ. Ba ko ñeenteel, sëñ Modou Maxtaar Mbay Jóge Sénégal ñëw Gànnaar. Kooku xam mooy bàyyi Galo Mbay mii nekkoon Daaru Xudoos ak ma Babacar Mbay mi nekkoon Daaru Salaam. Mu agsee ba si bi jógee ci jàkka ji, nee na ndax amul ko jóge ci réew ma te indaal lu ma ne si jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mooy ndax dégguñ ci yoon wi kuy ñëw it te indaal lu ma ne si jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu daldi mooñ. Moo da Maxtaar Mbay mii ne ko man de Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Modou Maxtaar, am na loo ma la jaaxale? Mu ne ko maa bëggoon nga dem ca Seex Anta, këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko ko jox. Maa bëggoon nga dem ca Cerno Ibra Faati, këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko ko jox. Maa bëggoon nga dem ca sa jàmb Ibra Faal, këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko jox. Dama xam ne sàkk jëmm yu toll nii, defe leen xéwal yu toll nii, nekk fii di daj lii ngay daj taman koo faj te fa jóg, loolu nga ma jaaxale. Man ko acam mu di waxtaan ñooy defe naa yoruñu dara te ku ba ca gees dama lay dolli. Naan loolu ñu yor de muy seen kay àdduna, wóor na leen jëluñ ko ci si Mbàkke ma sëriñ moo bokk ñoom, waaye maa ko liggéey sama loxo loxo ba mu leew doom ma jox leen ba dafa dox seen diggante xisaab bi, kenn doo ci xisaab yomal xiyamti. Te ku ci sikk ne maa ko jox daal ko daal tàggoo ci saasa, ku ci sikk ne maa ko jox daal ko ñàkk ci saasa. Mel loolu da ko daal def aw tàngoor, ndax dafa laaj na ndax na xam ngeen li ma leen jox na mel ci fa mu jóge. Ñu ne ko déedéet. Mu ngi mel yow ma jël sa satalas njaari ngeen dem ba ca géeju Ndar, nga ne ko ca lëbuj da di fëx na woon gannaaw géej, def ne jeexal ngay géej gi. Yàlla mi bindoon géej gi xam na mu toll ci ndox ke moo mën a xam laytan si mën naa wàññi ci géej ga dara. La ma leen jox na mooy la ca laytan sax, la fa des mooy jëmi géej gi. Mel ni da ko def aw tàngoor, mu ne nañ ma wol ñëpp, képp ku jóge Sénégal mbaa muy ab taalibe bu ne ci réew mi, nañ ma dajal, nañ ma wol ñëpp. Ñëpp daje. Mooy leen man day sama liggéey mati woon na ci géej gi fii, yéen a ma fi indi, ndax yomal xiyaamatil akbar bu jinneek malaaka bokkee teew, yeneen bu nekk sa mbooloo dañu la poñe ne la yokkat ca àdduna yaa waxoon ne Yàlla lu yónni, ñu gëm la topp la, te bañ lay gëm ko topp tey ji rek a taxoon. Kon su fekkee wax nga dëgg Yàlla lu yónni woon, daal dox suñu digganteeg tiis wi. Su fekkee waxu woon dëgg Yàlla yónni wuloon nag, lañ la doon defal daal ñu koy fay léegi. Mooy nit bu nekk daal ne sa mbooloo ah kay Yàlla ma yónni woon sax de, waaye damaa def gaaf sama digg sama bopp goo xam ne tey yéen tey moom sama bopp la gën a tal. Nee na bu keroogee Sëriñ Tuubaa mooy wax Seydina Muusa ak Seydina Isa ak Seydina Nuux ñooy ànd dem ba ci Seydina Ibrahim, ne ko danoo bëgg nga dimbale nu ànd ñu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan ko mu ñaan nu suñu borom mu jéggal nu. Ndax gannaaw Yàlla ko wax ne ko topp si diine Baay Ibrahima, kon yow ba nga gunge ñu dem ci Yonent bi. Nee na mu ànd ak ñoom, dañ ko fekk ci ron parasol bi ñu wax Liwaa'ul Hamdi. Ne buñ dikkee dañ ko fekk muy dallu, muy nelaw. Ñu ne ko pëkk pëkk mu jóg. Ñu ne ko dañoo bëgg nga ñaanal nu sunu Boroom mu jégal nu te jégal gaa yi, ndax sonn nañ, ñu ngi ci tiis. Ne yéen sos jug ne man ko defa naan kenn niwul ci aw tiis. Daan tàll lox na woon ne rabbi rabbi irham ummati, rabbi irham ummati. Loolu suñu baana yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Neen su keroogee nag ci kàddu yonent bi la sunu Boroom di sukkandiku ba jéggal yonent yooyee. Su leen jéggale ci la am ràmm door a taxaw nag. Neen su keroogee si yonent Abubakar Siddiq mooy njëkk a jóg ram ba jeexal, Sidna Omar topp ci ram ba jeexal, Sidna Usmaan topp ci ram ba jeexal, Sidna Ali topp ci ram ba jeexal. Bu ñu noppee ñu woo ahlu Badar, ñoog malaaka yéen doon jàppale, ñu ram ba jeexal tàkk. Suñ noppee ñu woo nag borom jamono yi ak wëlu yéen da jàppale. Sëñ Tuubaa ne bépp borom jamono dañ la woo ci saw tur ba nga wuyu, ñu ne yow ko joxoon daraja sàngam ak maqaama sàngam, bisu tey bi taxoon kon nag feeñal ko. Su fekkee la la Yàlla joxoon sàmmoon nga ko ba tax nga la nga war a ramm lépp nga ramm ko, neen yonent bi day jóg di la tagg, di la tagg, di la tagg Ba ñàkkoon dégg tagg wi dem sawar gënal la ko. Neen su fekkee daan lañ la wax lam la joxoon yàq nga ko ba tax la nga war a ram rëmmoo ko, neen yonte dalay tànc di la tànc di la tànc ba da ngay mujj sax yonte bi noppi ñu yóbbu la sawara te nga bañ a teg dégg kàddu yonte bi. Suñu wax ne bu keroog genn suñ koy awante di woote ba ak ci sama tur, suñ ma wooyee ba mu wuyu bala maa jug, yonent bi mooy def ñokket ne koo kii kat balaa jug am nay ram ko yu toll nii fi jaar ba jàll na ñoo jug ram ba noppi mu dooru jug. Mu ne bu keroog genn sama mbooloo dañ jug di ramm di ramm di ramm ba jaaxal ku dul Yàlla yonent bi ñoom ñoo seqoon liggéey bi. Ba nit ji ne malaaka ñëpp bokk naan waa ana kii mooy kan ak lu ko may lii moom. Neen li ñuy wax ab géwél bu keroog yonent bi moo koy doon ci man, ndax mooy jóg dama joxat bi ko soo xamul kii mooy Xaadimu Rasuulullaahi, soo xamul kii moo jaar ba sang def nangam sangam moo ko fay daje sangam di ko lim di ko lim fu ma ko jaar dana ko nettali. Sëñ Tuubaa neen su keroogee nag képp ku bokkut ca mbooloo moomee ma fay siggal sama gangal dong nga jëriñoo ma dara. Kon ab murit war naa xeeb dem ba bis sëñ mooy lewetali ba lewetali ba di wut ko ko ramm, waaye daa war a fexe bokk ñay rammale Sëñ Tuubaa ëllëg. Loolu nag la koy may yombut. Mu ne Modou Mokhtar de li waral mbir mi demee ni mooy lii, mooy bëggal leen loola rek, loolu laa leen bëggal. Mu ne kon nag bala fee kenn di jóge di bala kenn di jéggi dex gi ñuy wax jukk, mooy balaa kenn dem Sénégal na jëf lu ko wóor ne suñu Boroom bonne ko ci mbooloo moomee. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ci siyaare bii suñu Boroom defal ñu ko ci ñun ñëpp, ñu bokk ci mbooloo ma fi siggal Sëñ Tuubaa ëllëg. Te waxoon nañ suñu Borom may na ma sala sa may na ma ram mag, ndax li ñu safaatul kubra yent bi la ko suñu Borom jox. Sëñ Tuubaa nee na yent bi joxaat na ma ram moomee. Wahaba li xayra shafaa fi man ahabbahum wam jamaa. Kon Yàlla na suñu Boroom boole ci mbooloo moomee. Siyaare bi kon ñi ngi ñaan sëñ Seex na ne mi ngi ñaan Yàlla yéegal ko ci siyaare bi ñu siyaare yoon sa saara ba Sëñ Tuubaa wax leen wax joojee. Te ni ma ko wax ci njëlbéen sax mën nañu rafet jot ne am nañ ko ca, ndax pas-pas ba mag ñi amoon di ko siyaar ji, pas-pas ba moom la mbooloo mi am, kañ doon fekk moom lañ fekk si waat fii. Kon Yàlla nu Yàlla boole dimbale, boole defal tawfiq, yàggal fi sëñ Seex lool, yàgg ànd ko wér ba mu àggali yéenam yépp, lim naan lépp sotti colet barke sëñ Saalix. Sëñ Saalix suñu bon dool leen di koy leer, dool leen di koy ngëneel, dool leen di koy xéewal, barke Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaan suñu Borom guddal sa fan, bàyyi la suñu kanam ba ci kanam a kanam a kanam, nga yàgg fi di ñu yàgg sant, ñu yàgg a jëf, di la yàgg a fekk fii ci jataay bi, di ko yàgg a ànd ak yow ci barkeb Sëriñ Saaliw. Tey kat Mbàkke am nan kontaante bu baax, sant nanu bu baax, ndax woo gi nga ñu woo ci pàkk bi, buñ ñëwoon wàcc suñu oto dem rek doyoon na sëkk, waaye ñu yendu fi di fi amal lii ñu fi amal ba waxtu wii nga boolewaat ñoo sang bi nga xam ne boo ñu boole woon ak moom rek doy nañu sëkk, mu amal fi waxtaan wi nga xamante ni loolu rek jar na lu ne. Kon jataay bi jataayu tawféex la, jataayu cant la, jataayu mbégte la. Ñun kat Mbàkke ay ndaw lañu yoo xam ne amuñu benn bëgg, amuñu benn jëmuwaay bu dul liggéeyal Sëriñ Saaliw te ànd kook yow. Nañu la ko waxe woon day Mbàkke bustaan ba léegi teggiwuñ sunu tànk, fas nañ ci yéene nekk te di ci mbooloo mi kat ak sasoom néewoon na lool, waaye nag xemim teef gi ndaw yi am ci Sëriñ Saaliw tax na ba mbooloo mi di law, di màgg, di yaatu ba àgg tey fu baree bari ci biir réew mi ba ci bitim réew sax mbooloo mi am na fa. Loolu yi kat moo waral ginnaaw ndigal yépp yoo ñuy jox muy ci Xelkom jeeg lépp loo woote nag ñu koy waxoon ca bustaan, fu ngeen déggee woote bi mooy seenu boote.
Boobaak léegi Mbàkke ñu ngi ciy def suñu kemtulaay kàttan, di ñaan suñu boroom rek saytaane bañ cee amu yoon ci barkeb Serigne Saliou. Liggéey bi kat bi muy door mi ngi dooroon rek ci diggante Touba ak Dakar, waaye léegi dem na ba àgg ci fu mel ne Louga, Kaolack, Mbour, Kébémer, Thiès, Diourbel, Camp Abdou Diassé, nga xam ne ay takk der la yu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou, ñoom itam tàbbi ci liggéey bi samp foofu ak kuréel. Dem na it ba Europe, Argentine ak ngay Mambale gi nga xam ne mi ngi nii rek ci wetu Xelkom. Kon mbooloo mi Mbàkke ñi ngi wéy di déglu sa ndigal. Ginnaaw nag booba ak tey fa nga ñu tegoon rek foofu la ñu tegu, la nga ñu digaloon rek ci loolu la ñu nekk, te ci loolu rek la ñu ñaan Yàlla nekk. Siyaar bii day fépp foo ñu mënoon a wow wala fépp foo mën a nekk, incha allah dees na dem fekk la foofu jàkkaarloog sa jëmm ji, ndax loolu rek kat mooy suñu mbégte. Ñun kat Mbàkke dañoo amul ku dul Serigne Saliou, te ni ko sang bi waxee léegi, yow mii sa jëmm ji mooy jëmmi Serigne Saliou. Kon Mbàkke amuñu lu dul yow, yow la ñu sagoo, yow la ñu safoo, yow la ñu tiitaroo. Sa jëmm ji moo ñu doy te sa jëmm ji moo ñu neex. Mbokk yi kat bi ñu dajee di liggéey di liggéey di dajale àddiya ji nga xam ne moom la ñuy dajale ba tey jii, ñu fas yéene ñëw jébbal la ko. Boo xoolee kat mbooloo mi, yaakaar naa li ci am 40 at bariwul ba dee am na ci. Kon ay ndaw la, ay tuut tànk. Tey li ëpp ci mbooloo mi ay donga daara lan, maanaam ñenn ñi ñi ngi ci école bi, li ci ëpp di góorgóorlu di sàkku rek nga ñaanal leen bu baax Mbàkke, ba seen bëgg-bëgg boobu ñu am ñu daje ceeg tawfiix sëriñ bi ci nu mu gënee sëriñ bi defale leen ko noonu. Mbooloo moomu kat ñooy dajale Mbàkke seeni fukk ak seeni 20 boole kook seen yéene di ko dajale ba mu agsi fii, ñu fas yéene ñëw jébbal la ko. Àddiyee jooju kat Mbàkke tuuti na lool ci suñu bët, xeeb nañ ko lool, bëggoon nañ mu ëpp loolu lool, waaye nag dandi ay ndaw teyit dara jommuñu, dara jeexul, ndax ay taalibey Sëriñ Tuubaa lan, ay taalibey Sëriñ Saaliw lan, te yow mii kat yaay suñu jëwriñ. Àddiyee jooju Mbàkke mbooloo mi ko dajale di ay ndaw, bi ñu ko dajalee mi ngi toll ci 5 million, ñu fas yéene ko jébbal ci liggéeyu Sëriñ Saaliw bi. Loolu yi kat Mbàkke dara dugaluñu si, dara taxul a jug àddee ji lu dul liggéeyal Sëriñ Saaliw. Àddee ji kat Mbàkke nii ñu koy dajalee noonu lañu koy bàyyee ci bët ñu indi xam ne woote dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ ko ciy def dañuy làmbaar suñuy poos ñëw samp suñu dal ànd ak mbokki taalibe yi liggéey ci tool yi ba mu jeex. Waaye lii ñuy laaj suñu ci jël benn dërëm, fa suñu ci yéenee laal benn dërëm lu dul ko ñëw jébbal la ko yow mi nga xamante ni yaa fi Sëriñ Saaliw, ndax wér nañu ne buñ la ko joxee dina àgg ci loxoy Sëriñ Saaliw. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa it am na yeneeni xéewal yoo xam ne loolu moom dañ koo tudde woon rek sëriñ ab donga yi, mi ngi nii ci ginnaaw. Xam naa am na ab lim, dinañu bàyyi sëñ jëwriñ Moustapha Fay mi mu indi ci ay leeral. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi minna talab ikhlaasa sa'yin wa muraa'atil adab. Man yansurul xuluuba was-saraa'ira duuna allazi minna yakuna shahira. Seyxana Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimi rasulihi, jërëjëf. Seyxana Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadim rasulihi, jërëjëf. Seyxana Cheikh Saalihu, jërëjëf. Seyxana Cheikh Ahmadou ibnu Seyxana Seex Saalihu, jërëjëf. Ñoo ngi daw làqu ca làquwaay ba, di fa sàkkoo mucc ci seytaane ak mboolem lu muy yàq ci àdduna ak alaaxira. Ñoo ngi ciy toftal di sant suñu Borom bi subhaanahu wa taala, ndax wan nañu lu jar ñu sant, defal nañu lu jar ñu sant, yóbbu nañu fu jar ñu sant, dégg nañu lu jar ñu sant. Kon ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Cant googu nag dafay làmboo cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di cantuk xamd ak sukru. Gannaaw nuyoo boobu, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu Cheikh Muhammadinil Basir mi fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, te lu mu fi yàgg wér ko, te ñu ànd koog moom ci ak wér bi barkati Cheikhil Xadim. Mbàkke, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, tey ziyaara Sëriñ Mamor mi nga xam ne yaa ko joxoon ndigalul mu waxtaan ak ñun, ni ko mbokk mi waxee léegi rek. Bu fekkoon ne dañoo ñëw ba fii, nga nekk ci biir, Sëriñ Mamor nekk Touba wala Mbàkke baa fa ko soob, moom it yebal ndaw wax ko ay kàddu, lam ko waxal lépp bu ko jotulut, lum ñu ca jotal rek doy nañu. Ndax kan mooy Sëriñ Mamor? Ñu ngi koy dakkatele ci Sëriñ Mamor Mbàkke xamle diine, di doomi Sëriñ Jili Gànnaar mi nga xam ne moo fa ma rootee ngërëm. Sëriñ Jili Gànnaar ak Sëriñ Moodu Astu ñoo bokk wenn wayjur di Sëriñ Mor Soxna, muy taawu Mamor Jaara, di doomi Soxna Jaariyatullaahi, bokk ko ku tedd ki nga xam ne sëriñ bu mag bi daana wax na man rek, soxna si rek, Sëriñ Mamor rek. Kon jëmm ju teddee noonu su toogee fii, indi ñu kàddu yi ngërëm yooyu, indi ñu kàddu yi soññ yooyu, loolu rek Mbàkke boo ñu ko defaloon te defaloo ñu tawféex ji nga ñu defal, daf ñu doy sëkk. Kon ñoo ngi sant ci loolu bu baax a baax, Mbàkke. Mu mel ni liñ jublu ci limu addiya yi, jubluwuñ ci mukk ak siiwal wala ak njistal, waaye dañoo ànd ak suñuy bokki taalibe di leen laaj lu ñu am, di leen ko defal fu ñu xam. Moo tax ñu bëgg koo lim bañ xam ne liñ ñu joxoon def joxeel nañ leen ko, te fi ko sëñ Seex di def, ku ko xool gis ko, ku ko làmb daj ko. Mu mel ni lu bokk ci wàllum lujum yi, saako supame teew na fi, lu demee ni ki carotte ñetti saako, jaxute, basante, persil, oignon, saabu, mbiskit, saako omo, omo bu ndaw, mbooleem yooyu yëpp leen lu ci nekk teew na fi ci yoo xam ne ni ko mbokk mi waxee, sëri caab donga yi la, muy sunu mbokki donga yi nga xam ne ñu ngi leen di nuyu te ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen ngërëm bi barkat Cheikhul Khadim ak xam-xam bu wér. Mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba daf na rafiqi kitaabullahi, moo tax Mbàkke bi ñuy ñëw ci yow ñu ànd ak téere suñu Borom bi subhaanahu wa taala, indi ci ay lim ci ay xaaj yu wuute. Lu mel ni xaaju jusu xat samia indi nañ ci 363. Mu mel ni jusu amma indi nañ ci 63, jusu yaasin ñu indi ci 63, tanbihu sibyaan ñu indi ci 63. Xasida yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne karaamati xattu yat yi, moom itam bi ñu ñëw sàkku nañ ci ab yóbbal. Lu mel ni midaadi ñu indi ci 66, jasbu 66, muxaddimaat 66, mafatihul jinaan 66, waaye mawaahibu itam indi nañ ci 80. Yooyu yëpp Mbàkke ñu indi ko jébbal la ko ak addiya ji nga xam ne sunu mbokk mi tudd na ko ci ab limub xaalis mu toll ci 5 million. Kon yéen sunu mbokki taalibe yi, li nga xam ne ñu ngi ko doon laaj te jàpp ne lu ñu man la, sant nañ ci ndax gàntaloo leen ko. Suñu ngeen ko gàntaloon itam danañu am yéene indi ko te du ñëw. Kon ñoo ngi sant ci joxe gi ñu ko joxe, di sant Yàlla bu baax itam ci agsi gi ñu ko agsile fii ci sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan suñu Borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal la fi Mbàkke te wér la. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab ziyaara, te di ci teg ak cant lool.
Di ak ñaan. Ñaan gu muy bokk ak yéen. Te di sàkku seenu ñaan itam. Nee na dafa mel ni kàddu yi soññente yi nu waroon a yëkkati. Nee na yéen kat yëkkati ngeen ko. Nee na ci kàddu gi nga xam ne ñii ñëpp moom la ñuy déglu. Nee na kàddu ki nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy déglu mooy Cheikh Saleh. Nee na na ko Yàlla yokk ay maqaama ak ay ngërëm akuk jegeel ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, loo xamante ne bu amee ab tàmbalikaay it bu mu am ab yamukaay mukk. Yàlla na ko sunu Boroom wéyal moom cant googu ak ngërëm li ci nekkuk sunu Boroom gi nga xam ne amul tàmbalikaay, amul ab yamukaay, ba sunu cant ñun ñépp mu dugal ko ci biir. Allahumma amin. Nee na kàddu gi nga xam ne moom la wax ne moom la ñu dégg ñun ñépp. Nee na teg ngeen ko léegi mu dégg ko. Nee na ku baax ki dafa wax ne mi ngi ñuy fàttali li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Nee na te loolu képp mooy li jara wax. Moom képp mooy li jara soññente. Moom képp mooy li jara fàttalente. Nee na kon nag ci barkeem mi ngi ñaan sunu Boroom mu laabalal ñu sunuy xol. Nim ko waxe moom Xadimul Mustafa: wal tuxrijil axyaara min fuaadi, wal tudxilil anwaara fiihi haadi, wa kun muiniya ala ma yuslihu, wal takfina jumlata ma yuqabbihu. Nee na loolu ñun ñëpp ñu ngi ci biir. Nee na kon loolu dafa mel ne loolu rek lanu war a fàttalente, moom lanu war a soññente. Nee na moom mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ji. Nee na xam ngeen ne fii ngeen ko fekk. Li nga xam ne moo doon ab yóbbalam te moo doonoon ay tànkam yi ko tax a jóg. Nee na mooy waxiinu subhaanahu wa taala: qu anfusakum wa ahlikum. Nee na looloo tax mu laxasaayoo woon fa firru ilallah. Nee na jéego yooyee moo ko indi fii. Nee na bi ko loolu taxee jóg muy jéego yooyu ba mu egsi, lim fi nekke woon mooy wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Loolu rekk la, noonu rekk la. Nee na fii dey dabu suwuñ fi ak fal, dabu suwuñ fi am koom. Nee na qu anfusakum, qu anfusakum moo nu fi indi, wa ahlikum. Nee na loolu rekk la. Nee na kon nag mi ngi ñaan ci barkeem, sama Boroom defal nu ak mucc ñun ñépp ci lépp lu waree fa muslu.
Mook njaboot ñook njaboot gum nu booleel nag tey ak ëllëg.
Ak njaboot yi nga xam ne ci lañu bàyyi ko ci ñoom.
Ak njaboot yi nga xam ne ci lanu bàyyeekoo ci ñoom. Allahuma amin.
Amaa seen taxawaay.
Nee na amaa seenub taxawaay nag.
Dafa mel ni manis na ko misaal.
Nee na dafa mel ne manees na koo misaal.
Ci kàddu yu gàtt yi.
Ci kàddu yu gàtt yii.
Mooy yéen de dafa mel ni.
Nee na mooy yéen de dafa mel ni.
Sada sawtu Seex Saaliw.
Sada sawtu Seex Saalix moom ngeen.
Sada sawtu.
Nu ànd ak dal bañ a gàllankoor waxtaan wi.
Sada sawtu. Xam naa ñun ñëpp xam war na xam nañ ko. Sada sawtu.
Nee na sada sawt dafa mel ne ñun ñëpp xam nañu ko.
Bu nekkee fii ci àll bi nga xam ne ay tool teene gas la fi dafay nekk.
Nee na bu nekkee ci àll bii nga xam ne ay teeni gas dafay nekk.
Boo tiimee ab teen.
Boo tiimee ab teen.
Boo yëkkatee sa kàddu.
Boo yëkkatee sa kàddu.
La lay wuyuwaat.
La ngay dégg mu lay wuyuwaat.
Loolu mooy sada sawt.
Nee na loolu mooy sada sawt.
Damaa jàpp ne yéen ñii de sada sawt Seex Saaliw ngeen.
Nee na waaye dafa jàpp ne yéen ñii de sada sawtu Seex Saaliwu ngeen.
Lii rek la doon liggéey.
Nee na lii rek la doon liggéey.
Naa jot ci ndaw ñi.
Na jot ci ndaw ñi.
Defaral leen li ci sa borom bëgg.
Defaral leen li ci sun boroom bëgg.
Léegi wax ngeen ci seen kàddu.
Nee na loolu léegi wax ngeen ko ci seen kàddu.
Ñi fi daje.
Ñi fi daje.
Ñu ci egg 40 wax maa li ko jéggi bariwul.
Ñu ci egg 40 waxuma laak di ko jéggi bariwul.
Dañ maa fi toog nag te déglu tuuti. Jot yëpp nañ ko.
Mu ne nañ maa si déglu, bàyyi jottali beeg yépp te déglu kàddu yi.
Ndax noonu may misaal léegi.
Nee na ndax noonu mu misaale léegi naan. Nee na dégg nañ ko.
Waaye kon nan daane kàddu gi rek.
Nee na kon nanu daaneel kàddu yi rek.
Ci tuub te sant.
Ci tuub rek te sant.
Te ñaan nag saa borom.
Te ñaan nag sun boroom.
Ñun ñëpp li mu taw feexal.
Ñun ñëpp lim ñu taw féexal.
Ci ay yéene.
Ci ay yéene. Akuk bëgg.
Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla. Goo xam ne.
Dañ koy jaarale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Dañu koy jaarale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Nee leen fa yéene ya egg.
Nee na fa ca yéene ya egg.
Yàlla na fa saa borom yóbbu man.
Yàlla na fa sunu boroom yóbbu man gi. Ak tawféexi jëfe gi. Ak tawféexi nangu gi. Ak tawféexi aar gi. Allahuma amin. Waaw, nee na sunu boroom mi ngi ñaan mu dajalewaat ñu ak jàmm ci ginnaaw teggalikoo gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Na ñëpp maase nangu ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.